94 Walf Sénégal di lu China di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi xam dalee ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ana yow, ana man, kii du Barthélémy. Ah, Barthélémy, daa mel yaa ngi bëgg a jaaxle, yaa ngi woote wàllu de. Ah, Barthélémy, nga yaakaar duñ la bàyyi sa xeex bi tey ji, da nga ci wét de. Gars yi daa mel dañoo nëër sa xeex bi de. Voilà, ndax yaa doon wax naan fii dafa mel ni nag da ngaa fàtte, waaye VAR waa ngi noonu sa kanam. Da nga doon wax fii naan man du ma xeex, du ma xeexle kenn. Waaw, voilà, du ma xeex, du ma xeexle kenn. Tey nag dafa mel ni yaa ngi naan ku seetaan. Yaakaar naa ne gars yi danañ la seetaan de. Barthélémy, àdduna dafay ware nga, àdduna day dox. Tey moom yaakaar naa danañ la bàyyi ak Macky Sall. Yaakaar naa ne gars yi kenn dugg ko ci de. Waaw, danañ la seetaan ak moom de. Voilà, àdduna du benn bis, dafay ware nga ko, dafay dox rek. Voilà, yaakaar naa li nga fi waxoon moom VAR baa ngi noonu. Te yaakaar naa vidéo yaa ngi ci internet bi. Gars yi moom wax naa leen ba fii ba 100 ans, képp ku fi wax dara, loo fi waxal rek, gars yi danañ la ko génne waatal. Voilà, dafa mel ni yéen da ngeen a jàngul àdduna wala xamu leen àdduna. Àdduna dafay dox, dafa am loo xam ni nit ñi dofatun, nit ñi dañoo yeewu ba ne jar. Xam nga Ousmane Sonko moom naam, moom fi mu nekk rek la nekk. Ñu bari xam nañ ni tey jii loo doon rek moom la. Xam naa ne du ngeen ko nangu, waaye looloo am. Lépp loo doon rek Ousmane Sonko la. Léegi nag sa xeex bu njëkk ba ak xeex bi dana wute de. Gaa yi moom xanaa du man la kenn du la jàppale de, waaye nam meloon de du ni mel de. Nan la doon jàppale daal, tey moom xeex bi ba mu dañ ci wét moom. Voilà, àdduna du benn bis. Voilà, àdduna dafay war nga tey dox rek. Waaw, ku la waxoon ne maanaam mbir mi danañ ko sulliwaat ba commencé laatal di la ci indil ay problème, nga xam nan nañoo wax nañ ne maanaam mën ngaa dem ba ñàkk ci mairie Dakar bi sax, wala nga ñàkk ci, xam nga, voilà, député bi nga doon. Ah, yaakaar naa loolu moom xam naa ne te wax dëgg Yàlla gars yi moom dañ la jàppale moom. Gars yi moom bul sonn, bul sax sonn. Ah, dana am ñu jàpp, dina am ñu la jàppale de, waaye du demee nam demee woon de moom. Voilà, àdduna chaque jour bidd bu tooy la. Voilà, fii nga doon wax naan maanaam man du ma xeexle kenn, te loolu wax jooju bi nga koy wax ñëpp xamoon na ne Ousmane Sonko tax nga koy wax. Voilà, kon bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Voilà, sa problème moom yaakaar naa ne war nga ko mën a régler yow, ndax yow moom am nga fit, te yaakaar naa ne tamit voilà kenn du la jëm naa ni. Waaye sénégalais yi la daan jàppale daal moom, ah, ragal naa ne de dana da nga wéet ci xeex bi de. Gars yi moom ragal naa ne dañoo neutre moom. Man dama daan gis sax yu mel ni bu la mosaan dal foo tourné ci groupe WhatsApp yi ñu ngi partage sa yi te naan jàppale leen Barthélémy Dias. Waaw, Barthélémy dañ ko bëgg a teg fitna, dañ ko bëgg a jaay doole, waaye tey gisuma benn groupe WhatsApp bu wax ci say mbir. Voilà, loolu moom xam ko.